Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi nekk ci biir réew ak ci biti réew. Bu ngeen déggee kàddu yi, xam ne kàddu yi mbégte la, waaye kàddu yi fàttalee la, waaye kàddu yi soññe la. Muy lan? Muy liggéey bu bees tàq boo xam ne ay ndawu murit ñoo ko taxawal ngir gis ne liy doxal réew mi wala li koy jëmale kanam ci seen loxo la nekk. Ñu ne duñu toog di ci xaar kenn. Di liggéey boo xam ne jot nañ ci ndigalal xalif général des Baye Fall. Muy liggéey boo xam ne dañuy fexe ba ndaw ñi am métier, am ci lu ñu jàpp, ndax développement kenn mënu ko wax te waxoo ndaw ñi am liggéey, am ay métier yoo xam ne dañ cay xarañ lool. Te dëkk bu mel ne Sénégal, gis nañ ne jafe-jafe yi gën a mag mooy li ëpp ci ndaw ñi amuñu métier itam, waaye amuñu xëy. Kon ci loolu la association bi juddoo, di fexe ba encadré ndaw ñi, teg leen ci aw yoon, waaye financé leen itam, jàppale leen ci ñu am métier di ci yëngatu. Ci noonu nag ñu toll ci phase bu am solo, mooy di fexe ba jàllale information yi, waaye di def ay point café yoo xam ne yéen ndaw ñi nga xam ne gis ngeen ne liggéey ñor na leen te ngeen bëgg seen réew, daw leen gaaw, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a féetee ci diwaanu Kër Massar ak li ko wër.